Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëyër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Réew mi ko di jan xëy duñu xibaar naan ñu grand prix chef de l'état bu jëm ci wàllum njàng mi ak wàllum njàngale mi, niki démb la ñu ko doon joxe. Bu ñu leen laajee jàngalekat bi dàq jàngale ci Sénégal, Bara Mbengue la tudd. Bu ñu leen laajee fan la nekk, nee leen CEM bu Louga la nekk, professeur de lettres la, mooy jàngalekat bi dàq jàngale, moo gagné grand prix chef de l'état bi jëm ci wàllum njàng mi ak wàllum njàngale mi. Jox nañu ko lu toll ci 20 ci ay millions. Yéen kay gi nee na Bara Mbengue moome nag daan nañu koy décorer ordre national du Lion. Yéen kay gi de La Soleil xëy duñu xibaar naan ñu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye niki démb daan nay jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi, ndax nee na jàngalekat yi lépp loo xam ne jëm na ci wàllum patriotisme wala lu jëm ci wàllum jub-jubal jubbanti, jàngalekat yi ñoo ko war a ngar dajo. Bassirou Diomaye Faye niki démb daan nay wax ne ëllëgu réew mi jàngalekat yi dañ si am solo loola, ndax ñoom ñooy tàggat, ñooy formé ñi nga xam ne ñooy askan wi. Président Bassirou Diomaye Faye wax na ci lu jëm ci wàllum njàng mi ak njàngale mi ak nan la ñu ko jubbantee ba lépp mën a ñoŋ, ba jàngalekat yi ñoom ñëpp mën a nekk ci dund ak nekkin boo xam ne bu mucc ayib lay doon. Président Bassirou Diomaye Faye, journal bi di Walf Fadjri nee na jël na ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi dugal leen ci projet bi. Yéen kay gi di Enquête xëy dañu xibaar naan ñu tey ji 7 fan ci weeru février la anniversaire u Cheikh Anta Diop. Ginnaaw 39 at ba mu fi bàyyi ko, moom Cheikh Anta Diop, ba léegi ñoo ngi sukkandiku ci lu jëm ci wàllum njàngale ma, lu jëm ci wàllum bennoo ci déndu Afrique ak Afrique koo xam ne dafay taxawal dëggal boppam, ba léegi ma ngi wéy. Yéen kay gi di la sa xëy dañuy xibaar naan ñu Cheikh Anta Diop mi nga xam ne moo fi bàyyi ko boobaak léegi yàgg na, waaye nag ba léegi ñoo ngi koy waxtaane ci réew mi. Journal bi nee na boroomu xam-xam la. Yéen kay gi di Libération xëy duñu xibaar naan ñu université yi jamono ji ma ngi ci tension, université yëngu na. La ko waral bokk na ci lu jëm ci wàllum bourse yi, ndax université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru master 1 ñoom nag ñoo ngi ci gerew boo xam ne gerew bu amut ab àpp la. Bu dee master 2 ñoom tey ji danañu sump ab gerew. La ko waral bokk na ci bourse yi nga xam ne moom la ñu leen war a fay te ba léegi fayuñu leen. Ñi nga xam ne ñoo yor wàllum bourse bi ñoom nag nee nañu weer wii la ñuy fay ba pare doo ko fay li nga xam ne mooy rappel bi. Waaye nag université bu Bambey ñoom tim soobu nañu ci gerew. La ko waral bokk na ci chantier yi nga xam ne moom la ñu fa tabax te ba léegi kenn joxu leen ko. Yéen kay gi de La Quotidien xëy duñu xibaar nañu Crédit Mutuel bu Sénégal li ñu fay dégg scandale ci lu jëm ci wàllum xaalis daat nay jéggi dayo. Moo tax ñi nga xam ne ñooy syndicat yi mer nañu ba futu di alerter ministre bi ñu dénk wàllum finance di Cheikh Diba, ndax ñoom nee nañu nomination yoo xam ne yuñ teguwul fenn, ndax Mbaye Dione dafa nommé ku ñuy wax Jean-Jacques Diop ci nomination boo xam ne teguwul fenn. Ay scandale yoo xam ne ñoo ngi ko fay dégg, bu ci mel ni scandale bu FONGIP bi nga xam ne 3 milliards la fegg 900 millions, scandale tamit bi ñuy wax ci Crédit Mutuel bi nekk ci Tivaouane ak beneen scandale bu ñuy wax ci Crédit Mutuel bi nekk ci Malaisie. Lii nag moom metti ñi nga xam ne ñooy syndicat bi ëmb liggéeykat yi nekk ci Crédit Mutuel bu Sénégal. Ñoom nee nañ njombe yeeg girawal yeeg tojaange yi nga xam ne moom la ñuy dégg ci Crédit Mutuel bu Sénégal moo leen neexul. Loole moo tax ñoom ñu bëgg kilifa yi jël ci ay dogal. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Farba Ngom ba léegi njaw mu ngi wéy di desu xamben ci mbiram. Waaye nag lu jëm ci mbirum Farba Ngom, ñi nga xam ne ñoom lañ siy tudd daan nay bari lool, ndax bëri na ay cadre yoo xam ne ñoo ngi nekk trésor ñoo ngi leen si tudd. Am na cadre yu nekk ci wàllum domaine, wàllum suuf see, ñoo ngi leen di tudd ci lu jëm ci mbiri Farba Ngom. Am na ay cadre yoo xam ne ay patron société lañu, ñoo ngi leen di tudd ci lu jëm ci mbiri Farba Ngom. Am na ñoo xam ne ay cadre lañu di ay banquier ñoo xam ne ñoo ngi leen di tudd ci mbirum Farba Ngom, maanaam ñu liggéey ci ay banque. Am nay homme d'affaires yu siiw ci réew mi ñoo xam ne ñoo ngi leen di tudd. Ñii ñëpp procureur financier bi teg na leen bët. Yéen kay gi di la sëxee dañu xibaar naa ñu Farba Ngom nag lu jëm ci wàllum enquête am, maanaam dossier Farba Ngom, ñi nga xam ne ñoo waa DIC, division des investigations criminelles, la ñu ko jox ci Farba Ngom mi nga xam ne ñoo ngi koy tudd di tudd luubal goo xam ne toll na ci 125 milliards. En tout cas li am ba des sall, am na ko waxoon ne Farba Ngom bu daanoo ñu bari danañu daanoo. Yéen kay gi de Les Échos xëy dañu xibaar naan ñu Samuel Sarr moom nag doon na ñaan ab bàyyim ni gëni ko, maanaam ab liberté provisoire, waaye nag attekat bi nga xam ne moo yor ab dossier am daf ko daal di lànkal. Yéen kay gi di Source A xëy dañu xibaar naan ñu procureur rek moom nag dafa sàkk woon ñu daal di dindi malaanu kiiraay bu Amadou Ba ak malaanu kiiraay bu Birima Mangara, waaye nag juge deuxième cabinet bi nga xam ne moo yor dossier bi, moom mi nga xam ne moom la ñu ko santoona, daf ko daal di gàntal, daf ko daal di lànk. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ministre bi ñu dénk wàllum communication daan nay fësal liste média yi nga xam ne état bu Sénégal daan na leen nangu, liste média yi nga xam ne méngoo nañu ak code de la presse. Journal bi di Rewmi Quotidien nee na groupe Rewmi Network moom mboolem ñi nga xam ne ay bànqaasam lañu ñëpp état bu Sénégal daan na leen di reconnaître, moo xam Rewmi TV la, moo xam Rewmi FM, moo xam Rewmi Quotidien, moo xam Rewmi.com. Yéen kay gi di Vox Populi xëy Ñu xibaar naan ñu am na lu toll ci 258 organe de presse yoo xam ne état bu Sénégal nangu na leen. Yéen kay gi de la sa xëy duñu xibaar naan ñu CDC, Caisse de dépôt et consignation, Fadilou Keita jamono ji ma ngay saytuwaat kër ga bu baax a baax. Am nay liggéeykat yoo xam ne danañu leen jële CDC yóbbu leen ci bànqaas yi nga xam ne dañoo jokk ci Caisse de dépôt et consignation. Waaye nag bu ngeen dékkee ñu ne am na ñu ñu dàq, am na ñu ñu wàññi ci CDC, bu mu leen bett. Yéen kay gi di Vox Populi nee na li ko war a lépp bokk na ci audit yi nga xam ne Fadilou Keita def na ko ci Caisse de dépôt et consignation. Benn cabinet la jëloon ngir mu def audit. Ginnaaw audit boobee nag la Fadilou Keita di andi jubbanti ca kër googee. Yéen kay gi Délibération xëy duñu xibaar mbir mu doy waar mu xew ca diwaanu Bargny. Dafa am benn colonel à la retraite bu tudd Daouda Diène boo xam ne ay mbokkam ba léegi gisuñu ko, mënuñu laa wax fi la dugg. 9 fan ci weeru janvier bi ñu génn ba léegi, colonel à la retraite boobee di Daouda Diène ba léegi ay mbokkam xamuñu fan la dugg. Procureur bu Rufisque moom nag sàkku na jamono ji waa dikk ubbi ci blanquette ñaari soxna yi nga xam ne am na ko, te ñaari soxna yi bokkuñu fu ñu dëkk. Ñoom ñaar kenn ku nekk ma ngi tuumaal sa morom na fa Daouda Diène dugg xam nga ko. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñuy xibaar naan ñu Pape Coulibaly mi nga xam ne moo ñàkk bakkanam ci diwaanu Yëmbal, ñu tudd ci nag benn gémi ak benn indicateur bu ñu naan Kalza. Ba léegi njaw ma ngi wéy de desu xam bi na ki nga xam ne mooy indicateur bi, maanaam yoolekat bi di Kalz, moom ba léegi jamono ji ñoo ngi koy wër bu baax a baax. Jabaram sax teg nañu ko loxo, ma ngi ci police. Bu dee nag gémi bi moom dem na jël boppam jébbal ko waa police, na leen maa ngi nii.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.